Sénégal Buzz 221 dal leen ak jàmm. Comme niñ koy defee saa su ne rek, tey nag dañuy ñëwaat ak yéen ci benn cas boo xamante ni mu ngi ñeel actrice bi di Betty. Betty nag mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté gannaaw ba mu joué ci série boobee di Pod et Marichou, waaye tamit nag bi mu mujjee joué rek moom moo di ci série bi di Infidèle. Ci noonee moom Betty moomee nga xamante ni nag ràññee nañ ko lool, waaye nag ci ay cas yi nga xamante ne ni moom Adamo mu ngi koy def, ba tax na sax moom Adamo moomee ci ab vidéo daal dina xamle rek ni que ab benn waay boo xamante ne ni nee na mu ngi wuyoo ci turu Mourzi Niass, moom nag moom moo ko daal di yónnee ay vidéo yoo xamante ne ni moom ak Betty la, ñoom ñoo nekk rek ci benn bërëb, dafa def naka sudul noonu. Loolee nga xamante ne ni ñu ngi koy duppee lomotif. Ci noonee ba tey Adamo bu woyalee rek mu ngi daal di xamle rek ni que waajoojee moom nag ab trian la, ab samba boy la, ndax nag dafa daal di mbubboo turu Mourzi Niass, waaye nag du benn yoon jëmm joojee di Mourzi Niass. Ci noonee sax moom Adamo daal dina xamlewaat rek ni que ci vidéo bi sax ku jigéen ka fa nekk du Betty. Ci noonee sax la daal di lancé benn appel di wax rek ni que moom Betty ak ay bokkam mën nañu def attention bu baax a baax, ndax nag am na ci ñoo xamante ni dañoo soxor, dañoo iñaan, te nag seen yéene kese moom moo di yàq nit ñi. Ci noonee sax moom Adamo daal dina xamle rek ni que kookee sax moom gannaaw ba nga xamante ni nii moom daal dina koy démasqué, mujjee gi daf ko daal di yónnee ay fétiche ak li ni mel, mu daal di koy xamal rek ni que daf koy daal di liggéey ak li ni mel. Waaye nag moom Adamo daal dina dànkaafu bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Betty ngir mu def attention ci li nga xamante ni nii foofu lay dugg ak génn. Na nag lu ñeel lomotif mu nekk nag loo xamante ni nii daal di nay bëri lool fii ci Sénégal. Kii di Adamo nag ñu daal di koy duppee li nga xamante ni moom moo di maître lomotif, ndax nag vidéo kaa yi moom lañ koy yónnee. Ci noonee sax boo jotee ak nit rek da nga koy daal di yónnee vidéo ngir mu publier ko. Ba tax na sax moom Adamo nee na nag dafa changer stratégie, ndax nag su jotatee vidéo rek dafay daal di woote ngir laaj lan moo xew. Ci noonee sax moom Adamo la daal di woowee ki nga xamante ni moom moo di Betty ngir expliquer ko li nga xamante ni moom moo di situation bi. Waaye nag ci noonee nga xamante ni nii jamono ji lomotif yi daal dina bari lool, moom Adamo muy woo képp koo xamante ni jigéen la rek ngir mu def attention, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu bi. Sénégal nag mu mel ni jamono ji sutura amatu fi, ndax nag ci ay bés yu génn rek daal di woon nañu publier vidéo kii di Doudou. Doudou moomee nekkoon na ci série Adja, waaye nag bañ ci toftale ay fan tamit la ñu daal di publier waat beneen vidéo boo xamante ne ni vidéo góor la. Góor moomee tamit nekkoon ci série boobee di Adja. Ba tax na sax ci noonee ñuy xëy rek à chaque fois di gis li nga xamante ni moom moo di ay vidéo jàmbur yoo xamante ne ni dafay daal di tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Ba tax na sax loolee daloon na fecckat bi di Ndeye Ndiaye Banaya, waaye tamit nag loolee nekk la nga xamante ne ni vie privée jàmbur la. Loolee nag nit ñi daal di woon nañ koy ñaawlu bu baax a baax, waaye nag lu ci mënti am kii di Adamo nag daal di la leen prévenir. Ci noonee sax ci li nga xamante ni moo ñeel kaawu Betty bile, moom Adamo daal dina dànkaafu kii di Betty, daal di koy xamal rek ndiga moom nag na def attention. Ba tax na sax moom moomee daal dina ci boole ki nga xamante ni moom moo di Marichou moomee.
Maaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Betty miy théâtre, ku ko xam ne ko mu def attention. Grand bi nii turu mun siin ñes lay wuyoo. Yaa ngi dégg, daf ma message, jëluma ko, wuyu wuwuma ko, parce que man du ma wuyu ko. Nee na mun siin ñes la, mais du mun siin ñes. Jël ay photo yi Betty nekk ci oto bi, taqale ko di kattante, ñëw ne ma Betty la. Daf maa yoreel samay affaire, danoo séqoon man ak moom hôtel. Ma bëgg nag vidéo yi nii nga publier ko, bu ma ci feeñ. Mu woo ma appel, ma enregistré lépp, téye ko teg. Vidéo yi ma envoyé, monté ko lépp, maa ngi ko téye teg. Man du ma, man xamee naa original, yàgg naa ci aar bi. Ma ne ko du ma ko def, ku bon la kii, ku iñaan la, ku soxor la. Maa ngi numéro téléphone, maa ngi lépp. Na ko Betty plainte nag, katt ndayam ci kaso bi. Ñi ay doomu xaj dëgg lan. Ba mu xamee ne jàpp naa ko, enregistré ko nag, mu may génneel ay reen naan ma daf may liggéey ak sëriñ ndaak nangam nangam ak bu ma ko publier ak sa dëjjaw nday. Man kenn damaa mënal dëjjaw, damaa faale sëriñ, man kenn damaa mën a liggéey. Gaayen baa ngi nii.
Béti la.
Dama amoon ay sujet, dañoo dajoon man ak moom ci benn hôtel.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Béti miy théâtre, ku ko xam ne ko mu def attention. Grand bi nii turu mun siin ñes lay wuyoo. Yaa ngi dégg? Daf ma message, jëluma ko, wuyu wuwuma ko, parce que man du ma wuyu ko. Nee na mun siin ñes la, mais du mun siin ñes. Jël ay photo yi biti nekk ci oto bi, taqale ko di kattante, ñëw ne ma biti la. Daf maa yoreel samay affaire, danoo séqoon man ak moom hôtel. Ma bëgg nag vidéo yi nii nga publier ko, bu ma ci feeñ. Mu woo ma appel, ma enregistré lépp, téye ko teg. Vidéo yi ma envoyé, monté ko lépp, maa ngi ko téye teg. Man duma man xamee naa original, yàgg naa ci aar bi. Ma ne ko du ma ko def, ku bon la kii, ku iñaan la, ku soxor la. Maa ngi numéro téléphone, maa ngi lépp, na ko bitti plainte, na katt ndayam ci kaso bi. Ñi ay doomu xaj dëgg lan. Ba mu xamee ne jàpp naa ko, enregistré ko nag, mu may génneel ay reen naan ma daf may liggéey ak sëriñ ndaak nangam nangam ak bu ma ko publier ak sa dëjjaw nday. Man kenn damaa mënal dëjjaw, damaa faale sëriñ, man kenn damaa mën a liggéey. Gaayen baa ngi nii.
Macha Allah, dafa am benn femme bay bu ma la écrit noonu ah.
Béti la.
Dama amoon ay sujet, dañoo dajoon man ak moom ci benn hôtel.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Béti miy théâtre, ku ko xam ne ko mu def attention. Grand bi nii turu mun siin ñes lay wuyoo. Yaa ngi dégg? Daf ma message, jëluma ko, wuyu wuwuma ko, parce que man du ma wuyu ko. Nee na mun siin ñes la, mais du mun siin ñes. Jël ay photo yi biti nekk ci oto bi, taqale ko di kattante, ñëw ne ma biti la. Daf maa yoreel samay affaire, danoo séqoon man ak moom hôtel. Ma bëgg nag vidéo yi nii nga publier ko, bu ma ci feeñ. Mu woo ma appel, ma enregistré lépp, téye ko teg. Vidéo yi ma envoyé, monté ko lépp, maa ngi ko téye teg. Man duma man xamee naa original, yàgg naa ci aar bi. Ma ne ko du ma ko def, ku bon la kii, ku iñaan la, ku soxor la. Maa ngi numéro téléphone, maa ngi lépp, na ko bitti plainte, na katt ndayam ci kaso bi. Ñi ay doomu xaj dëgg lan. Ba mu xamee ne jàpp naa ko, enregistré ko nag, mu may génneel ay reen naan ma daf may liggéey ak sëriñ ndaak nangam nangam ak bu ma ko publier ak sa dëjjaw nday. Man kenn damaa mënal dëjjaw, damaa faale sëriñ, man kenn damaa mën a liggéey. Gaayen baa ngi nii.
Macha Allah, dafa am benn femme bay bu ma la écrit noonu ah.
Béti la.
Dama amoon ay sujet, dañoo dajoon man ak moom ci benn hôtel.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Béti miy théâtre, ku ko xam ne ko mu def attention. Grand bi nii turu mun siin ñes lay wuyoo. Yaa ngi dégg? Daf ma message, jëluma ko, wuyu wuwuma ko, parce que man du ma wuyu ko. Nee na mun siin ñes la, mais du mun siin ñes. Jël ay photo yi biti nekk ci oto bi, taqale ko di kattante, ñëw ne ma biti la. Daf maa yoreel samay affaire, danoo séqoon man ak moom hôtel. Ma bëgg nag vidéo yi nii nga publier ko, bu ma ci feeñ. Mu woo ma appel, ma enregistré lépp, téye ko teg. Vidéo yi ma envoyé, monté ko lépp, maa ngi ko téye teg. Man duma man xamee naa original, yàgg naa ci aar bi. Ma ne ko du ma ko def, ku bon la kii, ku iñaan la, ku soxor la. Maa ngi numéro téléphone, maa ngi lépp, na ko bitti plainte, na katt ndayam ci kaso bi. Ñi ay doomu xaj dëgg lan. Ba mu xamee ne jàpp naa ko, enregistré ko nag, mu may génneel ay reen naan ma daf may liggéey ak sëriñ ndaak nangam nangam ak bu ma ko publier ak sa dëjjaw nday. Man kenn damaa mënal dëjjaw, damaa faale sëriñ, man kenn damaa mën a liggéey. Gaayen baa ngi nii.
Macha Allah, dafa am benn femme bay bu ma la écrit noonu ah.
Béti la.
Dama amoon ay sujet, dañoo dajoon man ak moom ci benn hôtel.